Maanaam ñun dara duñu raw. Macky, ñoo ngi nii de, ñoo ngi nii Rëbës, dañoo jël si prisonniers yi des 6 heures du matin de. Ñibbiwuñu, ñibbiwuñu.
Ñibbiwuñu, dañuy fanaan xaar ñoom Asura, ñoom Yuusu, ñooñu génnee Rëbës, génnee Rëbës, ma ne génnee ma ñoom Fall Paradise. Dama ne Diop Taïf dañ ko jàppe woon film miiru Rëbës, tey ñoo ngi nii di filmer buntu Rëbës.
Ba pare di tëb.
Ba pare di tëb. Dëkk bi nañu xam ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg, nañu xam ne Ousmane Sonko mooy góor, te lii lépp Ousmane Sonko moo ko war a mboolem ku ñu génne tey jëmmi Ousmane Sonko la, liggéeyam la. Dama ne focus, yéen a meroon daaw, tey jii ñoo nekk ci mbégte mi te dañ
Non, yéen a ñu tilimaloon, tey yéen a nekk di ñu mar.
Jeex na. Te yéen a waxoon ñu jàpp ñu ne ñun ay terroriste lañ, ay rebelle lañ. Tey rebelle yi ngeen di génne tey nii, rebelle yi tey ñoo nekk buntu Rëbës tey di wax lu ñu saf ci dëkk bi. Te le 25 février bëgg nañ ay élection am far la force, te dafay am. Macky, jeexal nga, da ngay dem. Gis naa nag mbajo mbajoy ay Saara Taak ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.